Yes, congrès bi def na buzz, nam la Macky di gàdduwaat. Ku ne ko da ngay ñàkk ci kanamu Sonko gàdduwaat. Mais président bul tiit, li la faloon la ñuy bamtuwaat. Mais nag foog nga compal ñu, sinon rek ñu gàntuwaat. Laf cat ma ngi njaay duudu, yéen ñëpp yem. Bu Macky ñàkkoon suba mu saf la buubu. Démb coow li bari naa comme wari gu tas ak ñaari julli. En tout cas ku demoon am nga sandwich ak 2000. Ku nañu waaji day ñàkk, man Tanor maa ne onkal nga. Moustapha Niass àllu naan ñu Macky ponkal la. Non taasu mbay géey bu Sénégal lem ko ngële la. Non grand yu ndànk fii du Bercy, congrès la. Allah booni politique, mais pour nga mën ko fen ngay mis. Ñi daroon wadd di nga ñi Macky ñëpp laa gis. Mais démb jax na, bëri na nit, bëri na ay bus. Mais est-ce que lii du mystique? Ku ñu kar ñu leb sa ay bis. Ali Baba Kumba naar kor marem la réew mi daar lam tooro moo fi jaar fa la waat lay listixaar. Non février du yomb, Xalifa ngeen tëj ci xomb ne us Karim bañ mu romb. Est-ce que du Sonko mooy bomb? En tout cas na ay romb ñu fal kenn sans tombe. Mais lu neex ci nguur xanaa li may seen du pale dong. Li ma neex ci congrès bi du kenn lu may première dame. Ay ca ay ca jaddi jaddi.